Nit ku bëggut Yàlla mënta bëgg nit. Nit ku bëggut rasulillahi mënta am yërmande. Pour nga am mbëggeel, nga dund ko nii, da ngay bëgg Yàlla, bëgg yonantu. Te boo bëggee sa bopp, bëggoo Yàlla, bëgg yonantu, buñ la gaañee ci mbëggeel, da ngay rasu ne man dootuma nopp. Ñu bëree ngi ci yéen toog nii, soo waxee wéraguma, mënaguma bëgg, man nangam nangam, nangul naa leen ko, awma ci problème. Mais bu mbëggeeli Yàlla gi nangu njëkkee woon te dëggu, lu mu métti métti da ngay jàpp ci Yàlla, mën koo muñ. Loolu la Yàlla di jëriñ. Da ngay gëstu rek ne Yàlla mooy buur bi sañ, moo dogal lii, muñ naa ko ngir Yàlla. Man gaañu naa ci mbëggeel 11 fois te tey laa dàq bëgg, te damay continuer bëgg, te bëgguma gaañu yem fi. Bu ma gaañuwaatee damay bëggaat. Gaañu ci mbëggeel la bokk. Gis nga fakastalu ba daanu ba sa tànk damm day jagal doxin. Ku mësta daanu rek ay daw ci galaas, waaye mag mu judd ci galaas ba war a daanu day xool bu ciy dox, day xam fa muy dem. Fakastalu day rafetal doxin. Nga boo romboon palaas daanu fa, boo ñëwaatee da nga naan tekk, xam fooy jaar. Bu leen ragal gaañu ci mbëggeel, ci la bokk. Li ma gën a naqari nag mooy xale bu ndaw mooy gaañu ci mbëggeel, war a jël gaañu boobu mu gaañu pour à vie. Déedéet, man bu ma gaañoo ci mbëggeel, barki laa ilaha illallahu, maanaam bugguma passé ak moom une semaine. Man damay rus ma gaañu ci mbëggeel lundi, lundi fekkaat ma may nàcc, damay wér par la force. Mais nag wax dëgg Yàlla, njëkkeewu ma foofu. Du ma fi ñëw di garaaw garaaw la naan non, une semaine ma fàtte. Déedéet, dama daan jooy ba wadd. Man toog naa bis nii ci suñ jumaa ja, ma tëdd jàkkaarloog asamaan si, naan ko: Yàlla, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu ashqalaha wa qaala al insaanu maa laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha. Kañ lay doon Yàlla indil def ko léegi na jumaa ji daanu, soorool bi daanu, ñun ñëpp ñu dee. Man toll naa fii ci gaañu gaañu ci mbëggeel. Dem naa it ba dem ci docteur naan ko ku war a xaru te du métti nooy def. Yegg naa fa ci mbëggeel. Kon xam nga duma ñëw dem ba màgg ba mature toog naan leen non, mbëggeel fàtte ko une semaine. Demeewul noonu. Man Yàlla daf ma jaarale ci métti yu bari pour ma mën a communiquer ak yéen. Waaw, nit ku Yàlla nattu la, nit ku bari nattu la. Yërëmtuluwuma, bu ma kenn yërëm, joué wu ma victime. Bugguma ko, man bugguma ndeysaan, j'aime pas. Man lu ma dal dama ko mérito, daf ma moy te bu munoon a amaat ma jël, ragaluma loolu. Kon kii wax xam na li muy wax. Nekkuma benn saint bu Yàlla wàcce rek gaañuwul ci mbëggeel. Man dem naa ba naan suma papa ak suma yaay ak jumaa jéeg na ñëpp dee mu jeex. Man dem naa ci mbëggeel ba 3 fan yu tegalante. Man nan laa xamee ne 3 fan la? Dernier message bi ma yónnee, bi ma koy xalaat laa xam ne 3 fan la. Néeg bi ma nekk amul lekk, amul duus, dew ma duus, lekkuma, naanuma, maa ngi toog. Su du toon message bi du ma xam ñaata fan laa fa def. Mbëggeel képp ya, du Yàlla de, du yonent bi, du lislaam, du xaalis, du suma ndey, du suma baay, jigéen bu ma noba ma fa yóbbu. Kon daj naa wala dajuma? 3 jours. Man suma xel mi sax ni ma xamee ne 3 jours la mooy dernier message bi ma message suma benn booy na ko maa ngi ñëw after, I'm coming later, lii laa ko bind. Ba bi may recognize ne man maa ngi fi nekk naa, bi ma ko xoolee dafa def 3 days ago. Ñam naa de. Man mbëggeel def na ma may waaxu. Xoolal fajar bu ñuy julli ci jumaa ji, ma ñëw xool ki ma bëggoon pour buy génn di dimbale yaay, ma mën koo gis. Moo ko gisee rek suma àdduna yëppay baax. Gis naa ko, gis naa ko, ndeysaan mu ngi reetaan. Mais nag Yàlla dimbale ma, Yàlla daf ma dimbale de. Ma déglu Muhammadu Buseyru la muy wax ñaxi Màkka yi. Ma déglu Baay Ñas la muy wax yonantu bi, naan ko dama laa bëgg ba sa mbëggeel moo ma feebar, te feebar bii ma feebar sa mbëggeel la koy faj. Ma ne ah, kon boo feebaree ci mbëggeel li koy faj du làqatu. Man Baay Ñas mooy suma docteur ci mbëggeel. Moo ne yonantu bi dama laa bëgg bay jooy, suma rongañi tooyal na sumay lex, rongañi mooy tàbbi ci suma dënn bi ba suma kawaru dënn bi yépp bee jaaw ngir yow. Ginnaaw bi ma jooyee nag ba rongañi jeex, ay deret képp a doon génn ngir yow. Dem naa ba mënatumaa jooy. Mu ne ko mbëggeel gi feebarloo na ma, ràpploo ma ba ma ràgg ba dara safuma, kenn safuma.
Mbëggeel gi ber ma ba kenn apprécié wu ma, ba ñu may génnee ka xalab ak lu ne ñu def ma ko ngir mbëggeel gi ma la bëgg. Waaye dem naa ba xam ne nag mbëggeel gii moo may faj. Ma ne ah, am na, man nag am naa ndimbal. Ma jël wax jooju nag di ko meditate in English, ma ciy xaatir ci wolof, ma koy saytu ak settantal ci xeltu. Kon mbëggeel, mbëggeel a koy faj. Yéen ñi gaañu ci mbëggeel, bu leen beru, day métti. Beru du tax nga fàtte. Bu leen beru. Mbëggeel, mbëggeel moo koy faj. Ndax mbëggeel am na ko ko wéy. Mbëggeel ma gaañ, waaye mbëggeel may faj. Ci mbëggeel leen ma génne, ci mbëggeel xaw ma lan ak lan. Mbëggeel jooy naa ci, bëgg naa cee xaru, ñaan naa ci Yàlla yobal xiyam taxaw ci. Dafa am kenn ku ma bëggoon. Ma wax, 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 mu ne non, ñun daal dañuy bàyyi wante. Ma dem jëndi cadeau, yóbbul ko ko ci bàyyi gi ma nar a bàyyi. Te boobu kat cadeau yi aw ma ko, dama ko leboon ku ñuy wax madame Bisi. Waa Gàmbi xam neen ko, benn ñag la woon, foo ko fekk mu ngi busy. Da daan jaay ay cheveux, ay yëfi jigéen yu cher. Day leb, mu ñëw ci kër gi, ma ne ko suma yaay nee na nga lebal ko, jël ay greffage yu bari yóbbul ko ki ma ba, pour ndokkele ko ci baggi ba ba. Suma yaay ñëw, madame Bisi di ko fayee ko si, mu ne ko yoo son tekkit. Suma yaay xool ma, ma xool ko, ma ne ko maa ko jël, dinaa la fay. Maanaam def naa lii ci mbëggeel, maanaam bàyyi gi ma bàyyi, maanaam le fait que moom mu considéré ma. Non, du F Jaawa, kii mu ngi sëy Kaolack, mu ngi ci jàmm. Jamono F Jaawa fekk na ma mën, maanaam man bi may def ci mbëggeel aw ma. Jamono F Jaawa ma mën, ma mënal suma bopp, di lijjanti ay contrat million, nekk président football club, di am suma oto ak lépp. Non, boobu du boobu. Xoolal mbëggeel gi ma bëgg ndaw si dafay sëy, moo tax bëgguma tudd turam. Mu ne ma non, dama lay bàyyi parce que ni nga ma bëggee wóorul, mën nga maa gaañ anytime, nangam, lii dafa ëpp, xaw ma mbëggeel bi. Ma ne ko ok, am benn problème. Ma dem jël ko ci madame bi si jël yëpp, balaa su ma yaay dem na jaay caag, ma jël yëpp dem na ko am ci bàyyi bi nga ma bàyyi. Le fait que nga considéré ma ba ne bàyyi nga ma rek, man kontaan naa ci loolu. Mus ngeen dégg lii? Barke Cheikh Ahmad Tidiane, nii ma ko waxee la amee. Xale bu jigéen boobu bàyyam mu xaddam la, Gàmbi la dëkk, mu ngay sëy Kaolack léegi. Nii ma ko waxee nii exactement nii la amee. Xoolal mi yel naan ma bàyyi naa la. Yow sama bàyyi or laa lay neexale, barke sëñ Bamba. Yow taa mamee sa yaay baax rek nga mën a def. Nii ma la ko waxee nii, nii la amee. Ba pare bi madame Bisi di ñëw, suma yaay dem, maa ngi yekkoon añ pour añ. Dama suur añ ba jël ko, aw ma paas. Ma doxee Serekunda London, suñ kër ba Talinding, ci naaj bu tàng jër. Maa ngi départ 1 heure, 3 heures laa yegg. Booti Tabokoto la ci biir, boori Tabokoto noonu. Ma ne ko am. Ma ne ko bàyyi bi nga ma bàyyi ci laa lay jox cadeau. Mu jël ko romb ma dugg ci kër gi. Keroog leen gëj a gisante ci àddina ba tey. Te keroog laa ko bàyyi aussi. Time to time ñu déggante, léeg-léeg duñ déggante, mais keroog laa ko gëj a gis nii bët ak bët, ba tey fii ma toog gisante wuñ. Kon mbëggeel, ku ci gaañu na nga xam ne mbëggeel moo lay faj. Ma bëgg leen a wax nag, yéen suma njaboot gi, moytu leen. Xam nga tey jot naa kenn mu ne moom dafa sëy ak jëkkëram, jëkkër ji bu koy laal da koy laal doucement. Doucement mooy ndànk-ndànk, very soft. Te moom laal bu baax la bëgg, dafa bëgg dóor ril ril ril. Ma ne ko Defal ndànk. Gis nga, laal bu baax dafa am ay conséquences. Ma bëgg nag yéen ñi may déglu te am jëkkër wala di waaj a am jëkkër, bëgg di sëy, xam leen ne laalante du lekk, du naan, pour mbégte la. Waxuma na du, waxuma na xaat, déedéet. Laalante ñaar rekk la. Rythme mooy rythme bu ànd ak dégg-dégg. Su waree nooy na nooy, bu waree dëgër na dëgër, mais pas tout le temps ngeen jàpp ne laalante dafa war a dëgër. Du demee noonu. Gis nga, laalante bu baax, rill rill mel ni ay gaynde, chaque jour ngeen nekkee ko, jigéen ju ne na ko bañ. Maay wax ak yéen. Laalante rill rill, benn yoon ngeen ko war a def ci semaine wala benn yoon ci weer, dafay dajj jigéen. Daf lay même ma wax la conséquence am. Benn bu ci njëkk, benn bu njëkk ci laalante yu ril mel ni dof mooy mën na yàq sa awra bi, yow miy jigéen, parce que yaa ngi koy yen lu ëpp lu mu àttanul. Ba pare, laalante boobu mën na dagg sa awra bi tuuti tuuti, dagg yu saw. Bala nga koy xam nga dem saw yi. Boo ci defee ndox, day mel ni mu ngi lakk lakk-lakk boobu yaa ko gisul, mais da nga dagg. Te wax dëgg Yàlla na kooy du paaka. Léeg-léeg it yàpp la, mais du yàpp bu ñu war a dagg. Kon def leen ndànk, bëgg kooy bu mu leen jaral wuy sama ndey, suñ dóorut ngeen foog ne dóoruñ. Du demee noonu. Bàyyi bu leen nangu góor toog seen kaw di leen yen lu ngeen àttanut. Laalante boo mënee 100, encaissel 50 ngir gudd fan ca la bokk kat. Waaye yow, saa yu ñu la laalee jot sa point G, bu ko benn jigéen nangu. Point G, temps en temps leen ko war di laal, pas toujours. Imbécile yi, yéen dem ngeen ba ku laalul seen point G mel ni yéen laaluñ leen. Point G bi bokkul ci laal bi de. Am na ñoo xam ne nag léegi ay jigéen dañoo dem a dem ba boo laalul seen point G, ñoom laaloo leen. Du demee noonu de. Sakkanal leen seen jëmm yi. Laalante bu ngeen ko defee normal, vitamine S bu garaaw la. Waaye bu ngeen ci nekkee mel ni ay mbërëm làmb di kurpañante, barki sëriñ bu mag bi, maa leen xamal ne 10 ans du ngeen ko def de carrière. Mais gis nga, mère boo gis mu wengalu wala jeeg bu demee boor, xaw neen koo rey. Laalante normal, da nga war a gën a frais, sa yaram bi di ubbeeku, nga nekk ci jàmm, di leer, di guloo. Te ma wax leen lu garaaw lu ngeen bàyyiwul xel ci laalante. Ah, lu garaaw laa leen di wax, bàyyiwu leen ko xel. Mooy gis nga, buñ lay laal muy métti, déglu leen ma nag, xam-xam pire laay wax. Buñ lay laal mu métti, da ngay concentrer sa muscle si sa siddit yi. Mën nga demee boor wuy. Gis nga mo, déglu leen de, muscles yi nga dajale ñuy dóor ngay dajale, buñ la ko yàggee def, da ngay weng par la force, munoo ci dara. Ca lal ba nga wengee, da ngay dem ba sa tànk yi mënuñoo tollanto, parce que gis nga, jigéen buñ lay laal, sa pelvic muscles yi nga xam ne moo la tënk, benn mu yéeg wala mu wàcc. Boo koy bës ci lal bi nag, dafay génnee sa biir bi, ndax sa yaxi digg ginnaaw bi mooy dellu ginnaaw, sa biir bi day fang, nga mel ni ku biir te wasinoo. Boo koy dugal, sa baat bi fii lay jàpp. Booy wengalu nag, sa kàpp yi ñooy ëpp, benn bi day yéeg, benn bi wàcc, parce que ca lal ba nga wengee. Laalante du caaxaan de. Imagineel benn une minute nga ne loo doon def. Ba pare sax nag, il faut faire l'amour, mais pas sexe. You must make love, not sex. Commencé ko ca raay, ca cressé, ci nàmp, ci mbàcc, ba li war a tooy tooy, ba lay tooy di déranger boppam. Xanaa xamoon normalement góor dëgg boo mënee, mën nga fóonante, raayanteeg jigéen ba awraam bi di tooy, ngay dégg biir wi tooyaay bi mu naan. Loolu da nga ko war di dégg, te fekk sa baaraam demul, dara demul. Loolu dafa war a am, du caaxaan.
Loolu lu war a am la. Mais bala maa gën a dee rek ñu naan wuy sama ndey moom kay. Te yéen góor ñi, kaay leen ma wax leen dara. Gis nga jigéen ñi, bu ngeen leen toppee da ngeen di foog ne aay ngeen, mënu leen dara. Ñii ay fenkat leen. Wuy dara leen ci safut. Yow la ñuy motiver pour nga daanu, mais neexut. Bu leen tombe ci pièce bi. Ñii dañoo bëri sutura, su ma ay njaboot leen, maanaam dañ leen di sagal rek di yuuxoo ka xàcc darab bi muy sama ndey, tu es le meilleur, tu n'es pas le meilleur. Jegewoo sax bay yegg ci meilleur ga. May wax ak yéen, ñoom mënuñ leen koo wax, dañ leen di rus, dañ leen di rus. Munu leen de. Yéen diggante fóon ak raay ak yi ngeen def ko ci benn 10 minutes ba pare nga bëgg a dégg tu es le meilleur. Fan fooy jaar ba doon meilleur? Gis nga, boo bëggee xam est-ce que tu es le meilleur, jigéen taxawal ko ba mu taxaw, nga di ko fóon di ko raay ba moom mu simmi boppam te yëgut ne simmi na boppam. Ndax jigéen boo koy màcc normal, di ko fóon normal, moom mooy gêné, maanaam yëree baa koy xatal, day xëy rek fuq wala mu sànni. Mais fekk mu ngi am maîtrise, buggut a simmeeku rek, jekkoo goo ko. Waaye mbirum plaisir àndut ak xel. Waay jigéen jooy fóon di simmi, mu naan la bàyyi ma ngay xàcc, nga foog ne neex na. Déedéet. Du demee noonu. Foog nga mën li ngay def, nga mokkal li ngay def, nga maîtriser li ngay def, te nga defee ko nag ak maanaa. Gis nga jigéen bu la nangoo joxi tuñam, na la leer ne am nga accès ci loos bi ak ron nopp yi. Waa accès bi boo ko amee benn 5 minutes te amoo accès fii rek, yow cuune nga. Cuune nga. Te ma wax leen lu garaawa: jamono bi ngay fóonante ki nga bëgg, seen yaram yi, kenn ku ci nekk sa yaram a ngi génnee tàngaay boo xam ne day maas moromam. Waa fóonante lu ci ay nax du uute pour ngeen jegewante, seen arousal mooy jug yëkkate ko, ku ne day bëgg a accolade moromam. Kon yéen góor ñi, bu leen jàpp ne da ngeen aaya, jegewu leen fu ngeen di aayee. Jigéen ñee bari sutura, bari yërmande, di yuuxoo ko simile pour ngeen bañ a rus, parce que yéen góoru Sénégal ak Gambie da ngeen rëy. Kuñ ci ne da ngaa tuutile nga mer, kuñ ci ne da ngaa gàttale nga mer, kuñ ci ne da ngaa gaaw a daanu nga mer, kuñ ci ne yokkal ma nga ne ko cagaga. Yéen da ngeen di traumatiser seeni jigéen ba style sax pour juutoog tëdd yooyu duñ ko mën a def, parce que buñ ko defee li ngay njëkk a wax mooy foo ko jàngee. Xaj ji foo ko jàngee mooy leen yow foo jàngee tëddante, yow foo jàngee ne jigéen den ko war a tëddal fii leen war a dugal, ku la ko jàng? Ni nga ko xamee la ko xamee. Lii sirru xadire la, Yàlla koy dugal ci boppam doomu aadama, kenn jàngalu ko kenn. Mais sa jabar day am itte jàng juutu wala wengalu, ñuy wengalu nga ne ko xëdi ma xëdi lii foo ko xamee, fu ko xëdi xamee, fu doon yow fi nga ko xamee la ko xamee. Da ngeen di dem a dem a dem ba ci kaw lal bi, seen jabar yi du ñu free pour expérimenter, dañ toujours ñu ngi leen di sóoraale. Maanaam jigéenu Sénégal mooy tëdd ak jëkkëram ci biir néeg, daanu wut, du ko ñemee wax daanu wu ma, parce que soo ko waxee mu ne da nga bëgg góor. Am na ñoo xam ne nag seen gaaw a daanu gi naqari deret ak fuuy giñ ci boole. Man dama foog ne loolu bàkkaar la. Dama sonn, damay liggéey, lii du lekk, lii du naan, lan la, tëdd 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 rek, munuma ko, munuma boole depp jarta xuloo. Yaa takkoon pour tëddee, munoo fasel point. Bu dee lekk am na kër ndeyam, am na kër baayam, jigéen danga koy tëddee. Te ma wax leen lenn: góor lu mu am am kattan, am na jigéen ju mu maase. Léeg-léeg nga takk ko xam ne moo la ëpp kàttan, yow da ngay foog ne mën nga, nangu naa mën nga, billaay mën nga, mais daf la ëpp doole, du sa morom. Gis nga góor, yéen góor ñi lay wax, boo amee jigéen joo xam ne foo ko xàcc mu fekk la fa rek, moo la mën. Jigéen joo xam ne boo tëddalee mu ubbi tànkam bi, boo timbaxee mu rimbax, boo juutalee mu ràcc ko.
Boo tëddee mu toog sa kaw, mook yow ba ici repose, kookoo la mën xarit. Jigéen dëgg, commencement bi dafay excité, mu dem bam neex, bam daanu, bam yëg ko. Bu demee bay ragal rek, yaa ko mën. Jigéen dëgg, jigéen dëgg, bu ko góor dëgg jàppee, deuxième round bi day tiit, day ragal, day xam ne tey da ko naan bébé dooma baal, pare goo ah nii. Mais jigéen joo xam ne boo ko xëccee gauche mu topp la, nga xëcc droite mu topp la. Billaahi, maay wax ak yéen, góor laa, uyu leen li may wax. Ñoom munuñ ko, den leen ruus. Man ma ne jigéen boo iri gauche mu dem, nga iri droite mu dem, nga yéegal mu tëb, nga wàccee mu wàcc, moo la mën. Lii ma leen wax moom kaamil la moom, jigéen ñëpp xam neen loolu. Parce que bi nga ko tëddalee yaa ngi ko koy jox, attan na la, bi nga ko juutalee attan na la, bi nga tëddee mu toog sa kaw attan na la. Léegi lu des? Kattan gi nga am, lu ko am lu ko raw la am. Yàlla ni mayee góor kattan la mayee jigéen kattan. Am na ñoo xam ne pour nga daaneel, gis nga, ma wax leen dara yéen jigéen, damay dégg ñu naan non, man du may daanu. Jigéen ju dul daanu amul. Jigéen ju dul daanu, ma ne amul. Amul jigéen ju dul daanu. Ndax góor gi nga nekkal am na patience su daane la wala amu ko? Xanaa xamoo am na jigéen joo xam ne pour mu daanu danga koy laal ba foog ne pare nga, nga ñëwaat laalaat, ñetteeli laal ba ca lay daanoo. Dafa am ci jigéen, sérieusement. Am ñoo xam ne du dugal baa leen di daane, mais yow bànneex bi ngay yëg yow nga leen koy delloo ci yuuxu, ci ay manière, ci mbéj sa bopp, loolu mooy ee seen, maanaam seen xel mi moo sauvage, loolu moo koy yee, ñoom ci la ñuy daanoo. Mais boo ne patt fii ba suba duñ daanu. Moo tax faaw ngeen am intelligence émotionnelle, xam seeni jabar, sinon di ngeen tëddee xale yi jigéen ñi bañ sonn te duñ daanu. Am na jigéen joo xam ne yow yaay daanu ba pare, ñaari sperme yooyu bu ñu dajee, boo ko cee jàmb tuuti mu daanu. Tàngaayu sa sperme bi mooy génnee, mooy yëkkati benn ndox ci moom mu mën a daanu. Feeg yow daanu woo mënta daanu. Am na ci jigéen balaa daanu yow yaa daanu, mais boo ko doon tëddee une semaine te daanu woo, moom mënta daanu, munoo ci dara, da nga koy rey rek mu dee, mais du daanu. Am na ñoo xam ne seen kersa mooy tax duñ daanu. Buñ lay xool nga di leen xool, duñ daanu, parce que émotionnellement duñu ubbeeku, dañuy rasu, dañu tëju. Fekk ñu ngi tëju rek, mosul si war a daanu du ubbeeku, duñ mën a daanu. Fayal làmp bi mu daanu. Am na ñoo xam ne jëkkër rek a leen mën a daane, bis bu ñuy njaaloo duñ daanu, parce que ragal yàlla gi duñ nekk. Mais jëkkër mu leer leen ne dagan na, booy teg loxo ñu daanu. Dafa am ci nit. Am na ñoo xam ne bu ñu dinañ tëdd ak seen far dina neex, mais duñ daanu, parce que balaa ñuy tëdd ñu ngi xalaat ëmb ak yàlla ak maa ngi njaaloog maa ngi bàkkaar. Boo leen di tëddee yow yaa ngi laal muy neex, ñoom seen xelan ci yàlla ak famille beeg ruus nañoo liñ def ak liñ nangam nangam nangam. Fii la ñuy nekk ba nga daanu ñu jug dem. Bu ñuy jug jooy la ñuy jugaale ak tiit ak raxas seen taati semaine bi yëpp nag di xaar seen règle ñëw. Bu ñëwee ñu ne wi sama ndey gis naa règle. Ñooñu dañuy rus, ñoom ngay laal ñu dem di jooy waat ne bàyyi neen, bu subaa ñu ñëwaat. Dafa am ci jigéen. Mais ma wax leen ne yéen jigéen ñi moytu leen laalante bu metti. Bu góor gi amee doole di la ko jaay, mën na yàq ci sa aana njaay bi ay mbir, mën na ko dagg-dagg yu sew, te loolu day yokk mettit bi ba pare daf lay indil discomfort, dootoo confortable. Lan moo jar laalante ba pare dugg ci duus bi laal sa taati ndox mu mel ni asib nga weso fépp di lakk? Am na laal yoo xam ne buñ la ko dóoree da ngay dem ba ñibbi sa taati di métti. Pour lan? Xanaa xamuloo fii jamono toll mën nga dévierger nit te bu xëyee dem marché togg te bi wallaahi vierge la, wallaahi vierge la, mësta xam góor. Am na noo koy fowee, na muy tooyee, nga def la nga war a def na nga ko war a defee, boo ko bàyyee suba mu de toggal la ndékki. Beneen bi, xanaa xamu leen laalante bu métti dafay indi risque infection.
Ndax gaañu gaañu yu ndaw yi ngay am ci laalante ba mën na denc bactérie, mën na denc feebaru jàngoro sëy, mën na koo denc ci dagg-dagg yu ndaw yooyu. Kon laalante bu metti fenn rek laa ko mën a nangoo, mooy boo ca nekkee bay waaj a daanu, na yokk rythme bi te bloqué ko foofu, boo daanoo mu bàyyi. Waaye jigéen bu xasee ba daanu, waratoo ko laal laal bu métti, danga koy gaañ. Ndax bu gaañoo, ndox mi doon tooy day wow, daanu na ba pare. Maanaam mesure bi Aana Njaay bi jëloon képp beeg bàyyi bi mu doon release spermam bi dafay gën a tëju. Si biir wow na, ci bitee des. Boo poussé rek danga koy gaañ. Am na ñoo xam ne nag pour ñoom fekk gaañuñ jigéen duñ góor. Déedéet, foofu dafa natt sa ngóora yaa. Sa ngóora yaa, yaa ngi koy natt ci bu paree nga jox ko discours bu jaar yoon. Won ko na ko moo gën a saf jigéen ñëpp, ba pare jox ko cadeau. Noonu la góor di wanee ne góor laa. Mais gaañ jigéen. Am na ñu bari seen jëkkër yi bu ñu leen waree laal dañuy tiit, dañ koy neexal. Maanaam bu leen leeree ne tey ñu laal leen, au lieu que ñu excited, wuy sama ndey, suma jëkkër ñëw na daf may tëddee, dañuy tiit. Seen àdduna mooy waaj a tukki. Parce que danga ciy nekk mel ni ku nekk ci farata. Du caaxaan, am na jigéen ñuy sëy seen biir kër yi. Bu leen seen jëkkër buggee laal, seen fit bi moo naan rës, maanaam boo leen di okk rek dee neen, seen àdduna yàqu na. Maanaam stress bii nga teg sa jabar day tax mu gën a tëju, day tax du wow, day tax du daanu, te day gën a métti ci moom. Jigéen boo nekkee ak moom, yaa war a fexe saa su nekk muy am sa envie. Noo koy defee? Fóon bu normal, raay bu normal, laal bu neex te bu métti. Maanaam bëccëg sa nit ñi dañ fi nekk, mu bëgg ñëpp dem mu tëddee jëkkëram. Mais sëy boo xam ne dina fa nekk toggu reer, raxas bool, waxtaan ak ñëpp ba ñëpp ñibbi ba mu ñàkk pexe, muy yoot ndax nelaw nga. Gis nga boo ko ne defarul nii, addunaam yàqu na. Fi nga yéegee ba fi ngay wàccee day jooy. Fi nga yéegee sa jabar ba fi nga ko wàccee, moom ci ay jooy rek lay nekk. Loolu lan moo ko jar? Beneen bi, gis nga jigéen dafa am pelvic muscles, mooy yax yi nga xam ne moo téye ndigg li ak wetu bun bi, aana njaay bi, yax la. Yàlla nag ci xarañam daf ci muur yàpp ak gerees muy en stade comme li ngeen xam. Ok, aana njaay mu def ko mu dëllu nooy. Mais en vrai dire, bu ngeen gisee yaxu kese, da ngeen di gis pelvic muscles. Lu am solo lay wax, xam-xam pire la. Gis nga yax boobu, booy laal jigéen lu metti, mën na tax yax boobu metti. Am na jigéen ñoo xam ne ci seen ndaw leen jëlee mettitu ndigg, ba biñ màggatee daf leen topp. Billaahi wallaahi tallaahi. Seen pelvic muscle bi mooy métti ba nga xam ne mënuñoo dox sax lu métti, dafay métti. Ndax nañ nekkee woon xale, ñu jox leen góor gu guddule rëyle, roof leen ko ba mu yàq seen pelvic muscles bi. Saa su nekk ñu ngi nekkee méttit boo xam ne duñ ko mën a wax. Ñu ngi méttit boo xam ne mënuñ koo wax. Léegi nag méttit boobu ci yax bi lay nekk. Te laal bu métti mën na koo waral. Parce que bu fekkee ne danga ko laal mu métti, dafay néewi. Néewi bi nag, déglu leen ma bu baax, yéen ñi ñuy dévierger, xam nga dañ leen di wax toujours ne surtout Saaluma, parce que Saalum Saalum yi laa xam man, fu ma xam rek laay wax, dañu bari ay vierge, macha Allah. Da ngay gis ku ñuy jébbale muy yuuxu ba kër gi xam ne ñu ngi koy jël. Su ko defee sa bàjjen naan la xëmin fa ngay tëddaat nag, boo tëddaatee ñaari yoon fay wér. Ñun ci suñ gëm-gëm, ñun waa Saalum, dañu gëm ne bu ñu la jébbalee, dañ la war a tëddewaat, tëddewaat la, tëddewaat la, ci lay dëñ nga roode. Ñun loolu la ñu gëm. Mais bi ma màggee man ba jàng jigéen ba xam laalante, xam naa ne laal warta métti ni ma gisee ñu koy jébbalee Saalum. Yenn saay sax dañuy dem bay tëgg pour sa yuuxu yi buñ ko dégg.
Bu la sa jëkkër di jël, dañuy tëgg ayo, xale yi foog ne ñu ngi tëgg, fekk ñu ngi sifaaya seen morom ci biir néeg bi. Dafay métti. Lii ma wax, man xam naa ci dara.